Ay saaga ndey, loolu daf fee war a jeex. Neel benn. Neel benn.
Benn.
Teg sa plateau, jënd say journal, xool lu la neex nga bind ko, amoo benn source. Loolu daf fee war a jeex. Neel ñaar.
Ñaar.
Xool nit mu wóor na la ne gor su set wicc la, nga jóg taqal ko, yàq ko, yàqu njabootam, mu xëy faatu, daf fee war a jóg. Neel ñett.
Ñett.
Am réew bu fekkente ne dem na ba nga xam ne wóor nañu ne du lu la neex def, muy réewum droit, ñu sampaat li nga xam ne mooy suñu justice bi, amul ma Samba, amul ma Demba. Réew muy dox noonu la war a mel. Te ñii nga xam ne ñoom lañ fi samp, loolu lañ diggaal leen ñoom, te ñoom liñ leen wax xam nañ ko. Kon nag ku fi nekk di salteel, bëgg a yàq réew mi, bëgg a yàq peuple bi, wallahi alxasim, dañ laa war a tëj. Te sénégalais yi ñoo lay après ñoo lay applaudir, parce que li nga def mooy defaram réew.
Ousmane Sonko.
Te xam nga ne télé yii nga xam ne ñoo fi nekk di saaga nit ñi, ñun jàpp na ñoo ko moom, moomuñu ko de.
Loo bëgg a wax foofu? Sëñ bi, lan nga bëgg a wax foofu?
Ndax gars yi dañuy def ay révélation, te man bilaay li may xam lépp bu ma koy wax àdduna tukki.
Ah bon?
Te lii maa la ko wax, billaahi wallaahi tallaahi, am na télé yoo xam ne dañ leen di tëj. Te bu boobaa bu kenn tooñ Jomaay, bu kenn tooñ Sonko, maa ngi ciy waxaat. Te ñoom seenu njabootu bopp d'ici ci kanam tuuti dafa am lu cay tàbbi si te da leen di nañ génn foofu.
Patron de presse yi.
Baal ma.
C'est que parfois nag li lay wax loo, bu li lay gis loo ba lay wax loo, bu xasee ba lay gis loo, il faut nga wax ko sëñ Mara ci wàllu seet la. Am na loo gis ci yenn patron de presse seen njabootu.
Man Man dafa am yoo xam ne Yàlla bu muy ñëw ci man, ndax buy ñëw dinaa dugg ci mbir yoo xam ne bu ma ko waxee après man xam naa ne dañ cay yegg incha Allah, man xam naa ko. Waaye am na loo xam ne boo koy wax fii ñu bari dañ koy xool, dañ naan ah kii nangam. Te billaahi wal kitaabi, lii nga xam ne moom lañ fi wax lépp ak bilan bi ak fii ñu jaar ak fii réew mi toll, ku muus di nga nangu ànd ak ci dogalug Yàlla gi, te xam ne loolu mooy suqali réew mi di Ci loolu laay wóotee.
Dafa am ay patron de
Bu ma dugal foofu, ñaan naa la ko rek, dimbale ma ngir Yàlla. Dimbale ma rek ngir Yàlla.
Question la. Dafa am ay patron de presse yoo gis ci ñoom fa seen njaboot faatu wala?
Nañ bàyyi noonu rek, maa la ko ñaan. Yow it bu ma la ñaanee may ma rek te Yàlla tax. Waaye li ma wax ci tàmbali bi nit ñëpp dégg nañ ko, xam nañ ko. Foofu laa mën a yam, bëgguma forcer mbir, jàppale ma rek. Buñ amaatee beneen émission mën naa laa sax jox ay tur, waaye nañ bàyyi noonu fi mu ne. Loolu ndigal loolu laa ci am. Acca ñu dem.
D'accord. Sonko, déplacement bi mu dem déplacé wu seeti marchand ambulant yi, wax nga ko léegi, nee nga dafa am manipulation bu rëy, parce que dafa am ñoo xam ne APR la ñu bokk, dañuy ñëw taxaw ne ay marchand ambulant la ñu ne waaw, Sonko tas na suñu yaakaar nangam. Mais quand même waxtaan bi mu waxtaan ak waa Colobane def ko.
Man de caméra baa ngi nii may xool fële rek.
Naka nga ko jàppe?
Man maa texe du ay. Gis nga Sonko dafa def loo xam ne benn premier ministre mosu koo def. Ñu ne la kar sénégalais yi di xeex jaaxle, nga wuti fan Colobane. Liñ ci mën a jàngatee jàngat bu am solo dijje mooy président Ousmane Sonko faluñu ko ba noppi mu ñuy nëbbatu, dañ koo fal ba noppi mu ne fàng. Bi mu demee ci Colobane ba wax ak ndaw ñi, xam nga lu ko ndaw ñi doon wax keroog? Bul dem. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, yow rek laay.
Dafa dem di leen lijjanti pour ñoom seeni jafe-jafe. Ndaw ñi ñoom dañoo dem ba fàtte loolu, naan ko déedéet, bul dem assemblée. Ndaw ñee koy wax loolu de. Ñii taxaw naan ko xam nañ ne lii sa yoon nekku ci. Kon ñoom ñoo njëkk a setal Sonko, waaye Sonko bëggul benn sénégalais bu am jafe-jafe. Ba noppi daal ne ñi leen di yëkkati, wax jooju dafa leer, nañ leen defaral ay bërëb, boole leen ak suñu yaay Aïda Mbodj ak keneen ak keneen ñoo xam ne bañ fa jógee 2 fan da leen a recevoir. Mooy boo déggee mu naan bokkum. Yaa ngi ko doon dégg ca wax ja.
Waaw.
Bokkum li nga wax ànd naa ci ak yow. Ñu indi bokkum mi nga xam ne moo doon keroog naan day jéem a def ay conférence de presse. Du bokkum moomu la Sonko wax de. Beneen danaa ci ñëw foofa sax, ci beneen bokkum la. Nga xam ne Sonko kay bëggul kenn am jafe-jafe. Taxawu na leen ba noppi nag ñaax leen, ndax na leen ñii dañuy daan seen doole. Bu ko ne bu toogoon primature kenn du ko def dara de pourtant. Waaye wàcc nga foofu dafa am leneen lu mu defaat. Man dama ko cee gën a fonkaat, gën ko cee jox ab cër, Wan Sénégalais yi ne leen kii, wallahi laxasim, bu ñu fexee ba mu rëcc ñu, nga baal ma, dinañ waaye di te du ñu rëcc nag. La ma la waxoon, danañ ko def ci bëñ bi nga xam ne mooy rug seen. Moo tax ndaw ñi nekk Colobane, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Bougane nag tooñ na ma.
Bougane?
Waaw.
Yow mi?
Waaw.
Ah bon?
Colobane googu man mii rek maa fa war a wax. Daam sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay. Def na 2 at ci ginnaaw, Bougane dem fa. Bi mu fa demee interview sama nijaay jooju, dafa bokk ci kilifa yi nga xam ne dañoo nekk foofu ci marché bi. Moo sama kooku ma lay wax, sama yaay moo ko sama yaay bokk ndey ak baay. Bi mu ko interview, laaj ko, mu wax ak moom nangam ak nangam nangam, ñu bàyyi ba Sonko dem Colobane, xëy sama nijaay jooju ñu dugal ay vidéo.
Ah bon?
Waaw, wëy, mel ni Sonko tama nga ca marché ba de, mel ni.
Te affaire ba nga ne am na ñaata at?
Def na 2 at ba jàpp daanaka luy bëgg a jàpp 3 at. Xoolal manipulation boobu. Sama nijaay jóg na day def naa, ma ne ko nangam, te sama nijaay la. Ñun duñ ay nit ñu bon, duñ ay nit ñu violent. Ma ne ko teeyal, defal nangam ak dangam te déglu ma. Imaginer loolu. Ñoom xam nga lu leen Yàlla nattoo. Sonko ñi ànd ak moom la Sonko Yàlla da koo jox loo xam ne kenn xamu ko. Xam nga tey kuy manipuler ba ñëw ci biir ñi ngay manipuler, ñun dañoo nekk fépp te ñoom xamuñu ko ci ñoom. Ñoom loolu rek war nañoo tiit. Ñi ñuy dem di wax ak ñoom suñu njaboot lañ.
Pourquoi nga ne Bougane? Interview bi télé Bougane moo ko teg.
Moom ci boppam.
Moom.
Laa la wax, moom moo fa dem. Xam nga tey jii ay booyam dañoo mel ni gis naa ñuy nekk ci internet bi mel ni kuy defaral Bougane te dañ koy yàqal. Di jël nit ñi di loolu day yàqal boog, loolu du ko may dara, da koy yàqal, loolu day yàqal Bougane. Bougane bu ma doon mooma fi mu ne, xam nga lu ma lay wax. Sama journaliste yii nekk sama télé bi, ñu naan leen kër dof yi, xam nga nu may def? Damay, puisque ma wax la benn affaire. Gis nga sénégalais yi, nañ waxante dëgg, jékki-jékki xool xool émission bi jàmbur ne kër dof yi.
Waaw.
Waa léegi yow mi moom télé bi waroo taxaw seetlu ci loolu. Daan na ñii lu tax ñu nga jàpp émission bi rek, daan na xaaral tay ma seetaan ne ñii ñu naan kër dof yi ñooy ñan. Te effectivement boo seetaanee émission bi, waxi dof rek la ñu wax de.
Sëñ bi, yaa ngi tooñ de.
Maa ngi tooñ, ñoom ñoo njëkk a tooñ. Xam nga nuñ tooñe? Ñun dañoo am leader politique bu mag bu ñu naan président Ousmane Sonko. Yow bu fekkente ne ubbi nga sa télé, nga wut ay nooni Sonko dajale leen fa, yow yaa njëkk a tooñ Sonko, mais Sonko am na njaboot. Ñun nag duñ wax lu bon. Duñ saaga de, mais bu ñu waxee ak Sénégalais yi danañ xam li ñu wax ak ñoom, te li ñu wax ak ñoom danañ ko def. Bougane dafa war a tas émission yooyu yépp, mu toog xam ne du Walfu ci biir opposition bi nga xam ne état yi fi mas a jaar la. Moom la bëgg nag, waaye du demee noonu. Man maa ko wax Sénégalais yi, billaahi wallaahi tallaahi,